Di nuyu bokk jullit yi tedd yi fi teew ak bokki taalibe yi ak bokki réew mi, rawatina ñi ñu seqal liggéey bi di waa administration bu Sénégal, ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha, ci turam ak ci kàddoom, ndax ci turam lañ fi ñëwee, liñ fi yëkkati ci kàddoom lañ koy waxee, liñ fi defee ci ndigalam lañ koy defee. Kon ci ndigalam lañuy jotlee kàddu yu nuyoo jëme ko ci mboolem ñi fi teew ñëpp ci bis bii nga xam ne dañ koy def at mu jot te yàgg ko def lool, di ci waajal màggalu Tuuba. Kon ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax bi may ñëw ànd na ma ak kilifa yoo xam ne kilifa yu màgg lañ ci yoon wi, xam ngeen leen, te bu doon na xatu barab bi ak ngante yi ñëpp a ñëw, waaye kenn ku ci teewoon ci ñoom man la maa teewaaleel, ndax ñoo bokk leen lu ci doon te ku ci ndigalu sëñ bi la fekk. Kon ñooñu itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ci taxawaay bi, ndax màggal gi ren bu ma juumut bañ ko tàmbalee organisé ba léegi ne toll na ci màggal gi jëm 17 wala 18 ci la toll 18 màggal. Kon mi ngi bëgg a yàgg te lépp ñoo ko ànd ci positif ak xam ne liñ ci doon lañ ci doon, lépp ñu koy def ngir sàkku ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax ñoom ñi nga xam ne ñoom lay seq liggéey bi, ñoom ñëpp bàyyiwuñ ci kenn, tàmbalee ko ci majlisu shura bi ba ci comité organisation bi, bàyyiwuñ kenn ci njëlbéen bi ba ci mujj ga. Ku ci ne taxawaay bañ xamoon ci yow démb bu ko raw lañ gis ci yow tey. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax, di ñaan itam màggal gi ñu dugg mu àgg ci jàmm te raw nu mel ne màggal gi daa mel, te am ci yaqin bu baax, ndax Serigne Touba moom lépp lu ñu koy defal rek day jëm kanam waaye du jëm ginnaaw. Loolu moom ñoom diggaale borom, liggéeyal ko suñu borom, liggéeyal ko Rasulullah ba suñu borom fay ko. Kon ñi ngi teg nuyoo bi ci loxol gouverneur de la région bu Njaaréem mi nga xam ne moo fi teewal buuru Sénégal gépp. Ñu koy sant di ko gërëm, di teg nuyoo bi ci loxoom moo mboolem ñu ko seqal ñëpp. Te buñ ci tuddee préfet bu Mbacké di Khadim Anne, mooy itam ndaje fa lañ ko njëkkoon a defe laata ñu koy defe fii ci njiitalu Serigne Ousmane. Te la ko jëkkit ñu def ko ci sous-préfet bu Mbacké ci Abdoulaye Xarma mi nga xam ne fa lañ ko njëkk a defee ba agsi fii ci gouverneur de la région. Te fu ci ne ñu tënk fa ay tënk yoo xam ne bu ñu Yàlla dimbalee ba niñ ko xalaatee ñu defee ko noonu, màggal gi dana gën a mucc ayib ci dem daanaka. Kon gouverneur, yow mi nga xam ne yaa fi tegal nguuru Sénégal, ñu ngi lay yóbbante am nuyoo gu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf. Di lay yóbbante am nuyoo jëme ko ci sa kilifa yi nga fa teewal te ki ci jiitu di président de la République Bassirou Diomaye Faye. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom yaakaar ji nga xam ne réew mi am na ko ci moom ba tax ñu dénk ko ko, Yàlla ko suñu borom may kàttan dimbale ko ba yéene ji àgg, ba yaakaar ji nit ñi am ci moom dara bañ ca gàllankoor. Di lay yóbbante nuyoo ci premier ministre mi nga xam ne moo nekk ci bopp nguur gi di Ousmane Sonko, moom itam nuyoo boobu bàyyi ko ci sëriñ bi mi ngi agsi ci moom ba agsi ci ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine moom mi nga xam ne lépp lu jëm ci màggal gi ci loxoom la dem di ko taxaw. Ñooñu ñëpp ñu ngi lay yóbbante ci ñoom ak cant ci jataay bi. Wax ji nag du gudd, ndax li ci ëpp solo rek mooy màggal gi moom li ñuy wax maarifa la, nekkatul nakira. Adduna sépp xam nañ ko, weesu na Sénégal. Bis la boo xam ne bis ba Serigne Touba doon liggéeyali boroomam, jóge fi ci wéet ak jom ak ko fit Ak xam lim ñu bëggaloon moo tax mu dem ay at yu baree bari ba suñu borom ci 1918 ci li gën a wóor ci la sëriñ bi xëy wax ne nattu yi ko daa teg, ndax daa def at mu jot nattu yi saa su delsee nu mu tolloon rek dañ koy fulaat toll mu toll noonu. Bu mu agsi ci at mu jub nag suñu borom xamal ko ne ko nattu yi jeex na ak pay ci des. 1918 nag ci la sëriñ bi xëy wax na bis boobu bii kat maa ngi ñaan képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bu agsee nag ma ci sant la Yàlla, bu ci waay xeeb dara, bu ci waay yéem dara, li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem. Loolu moo indi bis bi tey. Bisu feet la, bisu ndam la, waaye bisu victoire la itam. Kon bis la boo xam ne la ci Sëriñ Tuubaa waxoon rek, waxoon na ne bis bi de soxna Aminta Amar yaay Sëriñ Moustapha Massamba ak Sëriñ Mamour Mbacke mi fi nekk moo ko daan nettali. Daa wax ne sëñ bi de ci njaareem waxoon na ne sama bis bii de daa dem ba la fay teew ci la fay li fiy teew ci mbooloo ku dul man mi ko woote ak Yàlla suñu moom mu bind jaam yi du xam lim ba. Te gis ngeen màggal gi ni mu yokkoo, ndax ci at yi ñu ko njëkk a woote boo motu sax 10,000 nit daanaka wala 20,000 nit. Kon bu demee bañ ne màggal gi ne ëpp na 5 million, looloo ndaje mu ko ëpp ci àdduna bëreetut. Kon ndaje la moo xam ne li muy jariñ bari na. La ci jiitu nag mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla it mooy li ci Sëriñ Tuubaa santaane, ndax lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon li ci Sëriñ Tuubaa digle mooy li ci ëpp, waaye li muy jëriñ nit ñi bari na, ndax bokk na ci li gën a dëgëral benn réew mi. Nga xam ne li ñuy wax ay xeet ak yu ne demee nga koy dégg ci yeneen réew yi amul Sénégal. Loolu màggal bi bokk na ci li ko gën a dëgëral. Li yi ci sotti yi ci wàll si yëpp nag daa dem ba agsi ci mooy wàllu koom-koom bi, ndax xam ngeen ne màggal Tuubaa bu agsee fu mu fekk économie Sénégal dana ko yokk lu bari bari. Ndax li ma fi waxoon daaw wala daaw jëg étude bi nga xam ne defoon nañ ko booba 280 milliards wala lu ko jege wala 240 milliards motoon na ko, li ñu wax ne mooy dugg ci màggal gi. Te loolu kon loolu yàgg na, te loolu war naa ma 3 at wala 4. Kon nëgë ni jàppal ne 400 milliards dana ko jege. Kon nag lu toll noonu ci réew war nañoo xam dayub lam toll, ndax Sëriñ Saliou Mbacké kat daana wax ne Sëriñ Tuubaa nee na bokk li jiitu ci ak maandoo di ko mooy yemale lu Yàlla yemale wut. Ndax xayma yi mujj def daaw te yaakaar naa université Bambey ak ñoo àndoon defoon ci commission communication wax nañ ma léegi ne 5 800 000 natt nañ ne ñëw nañ ci màggal gi. Kon loolu yokk bu metti lay def. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay nguur gi, li ma déggoon Sëriñ Ousmane wax ko Sëriñ Abdou Lahad Ka keroog rek, loolu lañ leen di wax mooy bu kenn wax ne la ma defoon daaw dinaa ko def. Dëgg na rek ñëpp xam nañ fi tolluwaayu réew mi toll, waaye nañ xam ne màggal gi day jariñ réew mi di ko yokk, luy jariñ réew mi di ci yokk nag. Kon ku ne la nga defoon daaw war ngaa def lu ko ëpp bu ci kaw nga mën ko nag. Ndax Sëriñ Tuubaa moom maddu yadi li xayrihi indi junoon waxaadiri xalal xayral xalaali wal futoon, moom du tàllal loxoom ku dul Yàlla da ko bindu. Katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ilal mada ila nasara abidil maai wa tini. Du tàllal loxo ku dul Yàlla. Yéen nag loolu da leen a war, ndax état moo ëmb ñëpp, yilif ñëpp, kon loolu da ko war. Kenn lépp lu ngeen ci def rek na ngeen xam ne lu nuru lu bari, na nga xam ne li màggal gi duwee ci réew moo ko ëpp. Kon luñ ci def rek du yàq, waaye luy yëkkati économie réew mi. Kon nag ñu ngi leen ci soññ bu baax ci xam ne lu ngeen ci def rek na ngeen fexe ba góorgóorluwaat def ko, yokk ko bu baax a baax. Kon nag wàllu yi ci gën a jàmp bokk na ci, ndax li ci ëpp suñu Ousmane waxoon na ko ci CRD yi weesu, kon du jar dellusiwaat, ndax la ci jëmoon ci wàllu ndox mi ba fa gouverneur ñëwee ca Kore ji waxoon naa ko, ginnaaw bi dellusiwaat nañ defu délégation ñëw ci sëñ bi leeral jéego yi ñu ci toll ca ba ndéggee kàddu yi def nañ ci ay jéego yu bari. Xam naa ci biir wax ji xëy na du ñàkk ñu xam fañ ca toll. Ba ca desaat mooy wàllu assainissement bi, ndax la ma ca waxoon rek, procédure état moom kon ne xam na ni muy yeexe. Loo ci am yéene ak loo ko bëgg bëgg bëgg, da ngay xam li mën a ne. Yëg nañ ne ñu ngi ci, waaye li nga xam ne bokk na ci li gën a jàmp mooy fexe ba sekkar ci kanaar yi, ndax kanaar yi am na ci boo xam ne motoon na 3 mètres ci wetu kër Sëriñ Tuubaa bi, waaye daaw bi ñu ko xoolee wax na ne suuf si nangu na ko ba 1,50 mètre. Kon loolu xamal ne ren boo gisee mu taw benn taw bu tuuti, taw boo xam ne saanaka daanaka magistrat du taw génn Tuubaa, dëkk bi feesu ki mbedd. Kon faaw kiiraas bi ñu teel ko tàmbali te yaatal ko. Kon loolu ñu ngi ko yóbbante ñu boole ko ci yitte yi ñuy def ak la nga xam ne directeur OFOR waxoon na ko, mooy fexe ba tuyau yu mag yi nga xam ne dafa bari ay fiit di génn, lu ñu mën ci fatt ko. Loolu moom bokk na ci li nga xam bu ñu ko defee dana wàññi jafe-jafe yi la li fii projet yu mag yi nga xam ne ñu ngi ci àggagut. Kon loolu mooy li nga xam ne bëggul naa leen ko wax, soññi leen ci ñu gën cee góorgóorlu te xam ne luñ ci def rek danañ ci dajee ngërëmu Yàlla, day ci ngërëmu Rasulullah, day ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa, day ci ngërëmu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk. Waaye yéen état bi koy defee, lu ngeen ci defee seen njariñu bopp lay doon. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm.